Léegi nag Vieux Diouf ki ñuy seeti mooy Moustapha Niass. Démb la fi Cissé Lo jaar, Cissé Lo xarit Sadaga, démb la fi jaar daana yàq lu mel ne xamee Moustapha Niass. Moustapha Niass nag nee na moom du bàyyi xale di wax muy wan baat dañ ko seetlu lam dandu kumaan Niass Kumba Abdallah. Waaye Niass waaye mais père sama numéro téléphone changé wul. Yow woo ma rek, woo ma rek na ma moom fii dama la soxla bu dul dara sax tata sama fan la moom dama koy bégal, ah damay seetaan di ree, woo ma père. Salaamaaleykum, man a Moustapha Niass. Waa Sénégal laa bëgg na ñu àtte ma. Réew mi ci boppam nag gis nga Cissé Lo mii na Macky Sall wax ak moom. Man ab Saalum Saalum laa, musuma toog di wax nit lu ñaaw. Man Macky Sall bañ koy jàpp du Cissé Lo tax ñu jàpp ko. Li nga xam ne mooy humiliation bi ko Ablaye Wade def, dem ba ci biir xam ne ne Macky Sall dafa convoqué doomam ca assemblée pour ñu leeral xaalisu OCI bi ci ne la léegi jeex na, kenn dootu fi toogati juróomi at, benn at ngay jóge toog. Waaw, buñ ko tegee loolu nag ba ñu waxtaanee woon ne ku nekk président assemblée nationale di nga am juróomi at, waaw moom kay waruloon taxaar sax. Waaye nag man lépp lu jógewul ci làmminu Macky bu ma koy dégg du ma ko analyser. Man nguur taxumaa jóg, xëccoo ma nguur. Waaye Cissé Lo ne bët rek yàcc na ay bëtam rek xulli ko rek li ko jépp rek teg ko sama chaise bi nga xam ne moom laay toog, mun na maa catu. Li koy metti nag mooy tukki yi nga xam ne dama koy tukki di représenté Macky Sall ci yenn dëkk yi. Barki démb rek laa jóge France. François Hollande dama mag ci réew dafa baax. Ni nga uufee ki nga xam ne mooy Macky Sall dalal na suñu xel. Te investisseurs yi ñi nga xam ne yor seen xaalis buñ koy dugal ci réew gis ñu fa mag duñ ko fa dugal, ndax ay gune rek mënuñ ko yor réew. Cissé Lo nag man du ma ca Saalum Saalum laa ngay bawol bawol dëkk ci diggante Mbàkke ak Touba. Am na loo xam ne nag boo ko continuer di ko jëfee di wax naan da ngay dóor ak ay pistolet naan peew peew, man kilifa la dépp Saalum Saalum, ëppoo ma fitna, dàqoo maa xeex, gënoo maa ñaaw lemen. Ku xam Moustapha Niass 40 ans ci ginnaaw ca jamonoy Senghor xam nañu ne man duma koo xam ne dañ may yambar fanaanoo la. Defaguma at gu mat sax mu teg bët si li nga xam ne mooy sama siège bii. Macky Sall nag na xam ne ñun Abdoulaye Bathily, Ousmane Tanor Dieng, Dansokho, ñi nga xam ne ñooy Imam Mbaye Niang, nekk ay mag yoo xam ne ñoo ko guufu uuf ko, yéenewuñ ko lu dul jàmm. Billaahi man ab Saalum Saalum laa, diggante Nioro Mamba Ndëri Karang jàpp dëkk bi nga xam ne moom mooy Kaffrine Ndukkumaan. Ñun xamuñu ay histoire, ñun nguur dañu jaaxaluñu. Li ko metti mooy week-end bu nekk dinaa jóge sama dëkk bii nga xam ne moom mooy Ndakaar dem fi nga xam ne mooy Saalum, woo Saalum Saalum yëpp ñi ma ci mën a jàppale sama alal ma def ko, te moom mënu ko, bu ko mënee tamit na def. Waaye man maa ngi toog sama dëkk di ko xaar, di xalamlu ànd ak waa Ngoyaan ni ko xale di waxee di bége. Man nag du ma fi nekk di xuloog moom muy yuuxu di yëkkati ay pistolet, man damay bége. Mag nag bu demee ba nekk mag di bége, kon xale bi ci boppam xolam day dagg. Moo tax ma ne ma gis tëggkatu Ngoyaan yi ak ñàkk leen bañ a gis bu ma toogee di bége. Moo taxit saa yu ma ñëwee Kaolack Ngoyaan yi daa dee ñëw dar ma commencé Ñas Kumba Abdallah, Ñas Kumba Abdallah ni dundal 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 Ñas dundal. Man ci waay yooyu nañ may bàkkee. Waaye péew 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 dinaa la péew dinaa la péew wax ca kaw rek yooyu day indi fitna. Moo tax ma ne Ñas dundal, Ñas dundal, ab Ñas dundal, Moustapha dundal dundal, Ñas dundal. Bu ma dundee rek ngeen xam ne am naa njëriñ. Ñas dundal, Ñas dundal dundal dundal, Ñas dundal, ah Ñas dundal. Yow Cissé li la metti, Ñas dundal. Anamu Ñas dundal. Yow Cissé li la metti, ah Ñas dundal. Dama di mag sama yaram neexul, waaye bu mu doon xale ngeen xam ne Ñas dundal. Dama di mag moo taxit Ñas dundal, yaram bee neexul, eh Ñas dundal. Dama di mag moo taxit Ñas dundal, Ñas dundal, eh dama di mag moo tax Ñas dundal.